Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu. Summa salaatu wasalaam ala rasulillahi. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum. Ñu ngi ci émission Al Irshad. Ñu ngi ci benn dëkk bu nekk fii di Ngunjaan. Li sabab ñu ñëw fi mooy dañu ñëw découvrir benn institut islamique bu am solo, ndax ñun l'islam dong moo ñu soxal, l'islam dong moo ñu intéressé, te it nag moo ñu yitteel. Bu ñu gisee ci abtaal yi, ci jàmbaar yi, ñenn ñu jël seen alal, seen doole di ko financer ci yoonu l'islam, daf ñuy soxal lool. Dafa am benn institut islamique bu mag bu nekk en chantier, ñu koy tabax, mooy suñu base bi naam. Waaye ki koy tabax sax nag, ku ñu miin la ci def lu baax, ci wàllu yóbbu ay nit Màkka, ci wàllu tabax yeneen i jàkka, ci wàllu jox nit ñi lu ñu lekk, muy ndimbal goo xamante ni bi bëggul sax ku ko wax, day def toujours di ko nëbb. Waaye comme Yàlla moo ni yiw ak xéewal wi leen Yàlla defal dee leen ko siiwal, dina ñaax ñi am ñu ciy dugal seen loxo, waaye dina wan itam ñi amul, dana dindi li ñuy wax ak mbañeel ci diggante ki tàllal loxo. Ndax tàllal loxo ñu teg ci modeste la, ki lay jox itam day wane ni joxu la, Yàlla moo lay jox. Dafa indi kon ak cofeel ci seen diggante, ndax yonent bi moo ni tahabu tahabu taxaddu, dee leen joxante ngeen nekk ay soppe. Xadis boobu rek doy na sëkk ngir ñu wan leen ni fi ñu nekk tey dafa am solo ci ñun. Institut islamique bi ñuy tabax dafa commencé préscolaire ba terminal. Ñi fi jàngale, kenn ki tabax école bi moo leen di fay ci xaalisu boppam. Ndongo yi fiy jànge kenn du fay dara. Ba noppi ñu tabaxal leen benn logement. Bâtiment bi may waaje dem ngeen koy xool fii yëpp ay chantier la. Bâtiment bii di waaj nekk sama ginnaaw mooy nekk logement bi nga xam ne fi la xale yi jàng fi la ñuy loger ak jàngalekat yi. Internat bu mag a mag la. Lu may loolu, li nekk lépp sama ginnaaw ngeen gis ko, dafa bokk ci chantier bi. Chantier bi nga xam ni mooy institut islamique bu am solo bi nga xam ni moom la nitu Yàlla kii di tabax fii. Mbokk yi, mënuñu leen a wan lu ëpp solo lii, mënuñu leen a wan lu lislaam gën a jox gëddal yi. Dajale ay millions yu takku di ci tabax ay école yu ay doomu julli di saakoo xam-xam. Benn institut islamique bu mag, jëf la joo xam ne ëpp naa bañ a wane, jëf la joo xam ni faw ñu siiwal ko, ndax loolu rek moo ñu amal solo. Ñu ngi sant bu baax nitu Yàlla ki nga xam ne bëggul sax ñu koy tudd, Mbay Fay, nga xam ni moo jël dooleem, wërsëgam, def ko ci institut islamique bi, am yéene taxawal ko fii, ndax doomu jullit yi nekk fii di fi sàkkoo xam-xam. Loolu mooy li tax ñu ñëw fii. Fekk nañu fi nekk ay kéemaan yu bari lool. Kenn ci ñi ko gën a jege dellu soit ci ay seede moo ñuy defal yeneen révélation ci nit ki, jëf ju baax ji nga xam ne moom lay def. Waaye leneen li ci gën a kéemaan, dañu fekk imam boo xam ne joxe na leçon ci àdduna bi yëpp. Non seulement mag la, waaye dafa am métier muy ouvrier bi nga xam ne moom la doon, ci dugal gi muy dugal loxoom ci liggéey bi, ci chantier bi, nga xam ne loolu l'islam daf ci am geneen naw goo xam ne naw na ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi nga xam ne day daan dooleem, bu ñaqam tuura balaa moo fendi, jox leen ko ko. Kon ki nga xamante ni bi day ñëw ci dëkk bi, indi fi chantier, non seulement tabax fi école, doomi dëkk ba en même temps dafa liggéey, te ku nekk boo noppee mu jox la la nga am. Nga xool ndimbali ci jaxasoo yépp, taxawal nga école, dundal nga diina l'islam, dimbali nga doomi dëkk ba, te bëggoo kenn wax ko, bëggoo kenn yëg ko. Yooyu ay jéego yu am solo la yoo xam ne tey moo sabab Al Irshad déplacé wu ñëw fii. Mbokk yi, ngeen topp ñu ci ay quelques seede, ay seede yoo xam ni moo bàyyeekoo ci ñi ko xam, ñi xam liggéey bi muy def, bokk ak moom dëkk bi, tey saytu liggéey bu am solo bi nga xam ni moom lay def fii ci chantier yi nga xam ne fi la ñu nekk. Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu. Xëy na sax ni nit ki wax ma ni nga mel wala wax ma sa doom ni mu mel day jafe, waaye tey bu ma la doon laaj mooy boo doon joxe ab leçon ci doomi Sénégal yi, bëgg ko awale ci Mbaye Faye, ndax mën nga leen a wax ni kon Mbaye Faye royukaay la?
Exemplaire bu mag la fii ci Mbourwaay ak Thiès ak Dakar. Su ma yeboo ma nee la exemplaire la ci àdduna, ndax il est partout, jëfam ma ngi partout. Nekk na booy boo xam ne boo ko gisee noonu, booy bu ndaw la. Ku la wax Mbaye Faye fii la jóge 1984 dem Dakar, Yàlla may ko li mu ko may, te mu daan sàmmi di màggi, doo ko gëm. Te 84 rek la fi jóge, Yàlla may ko li mu koy may, Mu retourné ñëw ci village am di jëriñ population bi. Boo gisee jëf ji muy def ci biir dëkk bii, nga xam ne kii royukaay la, royukaay bu mag a mag a mag a mag. Waaw, yéen a taxoon ma dindi ko, ndax xam nga rek problème kii bi. Waaw, loolu moo tax ma wax la ko. Mbaye Faye ku baax la, nit ku baax ngi noonu, yewen baax, xol bi baax, Yàlla may ko ba pare mu mën koo investir ci population bi.
Mais moom dégg naa buy def, bëggul kenn xam li muy def.
Moo tax bi ngeen ñëwee d'accord aguma, ndax ñëw ngeen fii lu mat une heure de temps ñuy discuter, bugguma wax jëf ji parce que moom buggu ko. Bu sañoon bu jëfee rek nee na sooy lu ma jëf ba pare rek Moussa fàtte naa loolu. Waaw, loolu moo tax ma nee la nit ku baax ngi noonu, mën a jëf te bëggul kenn xam ko.
Waaye Yàlla dafa wax ni fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kuy def lu baax te muy xéewal ak wërsëg wi la Yàlla jagleel, faw ñu koy waxtaane, ndax ñi am li nga am te defuñu li ngay def man laa toppandoo di def li ngay def ci mbaax, ndax bu boobaa ñëpp dañuy soppante.
Wallaay wax nga dëgg. Ah, ndax Mbaye Faye, xam nga dugg ngeen léegi interview imam bi, imaamu dëkk bi, mais imaamu jimaa ji ay quatre personnes la, moo leen yóbbu Makka ñoom yëpp. Li muy yóbbu fii boor commune bi rek 42 personnes la. Waxuma la nag ñi nekk Fatick ak ñi nekk Dakar ak partout dans le monde. Mën naa laa jox liste bi nga xam ne ñii ñii yëpp moo leen yóbbu bi man mii di xoog yow. Chaque année may bras droit am, fu mu jëm ñooy ànd guddeeg bëccëg. Ñu di ko gërëm bu baax a baax a baax. Nit ku talee ngi noonu, nit ku baax ngi noonu, Mbaye Faye.
Ku bëgg cosaanam lu am solo la, parce que dañu nekk ci jamono boo xam ne nit ñi dañu am kersa ci di wane ni kaw ga la ñu jëkk wala daanañu sàmm wala daanañu bay, mais moom da ngay gis ni ku fonk cosaanam la.
Ku fonk cosaanam la. Ñii mën nañ koo témoin, ñii nga xam ne ñoo fiy liggéey, ndax cosaanu séeréer yi bu ñëwee moom day jóge Dakar ñëw fi uniquement pour loolu, pour bañ a fàtte rek fu mu jaar ak xam ne xamal mbooloo mi ne fii la juddoo, yaayam fii la juddoo, ba papaam fii la juddoo. Def retour en zone nag, ñëw fii nag saway di fi investir lu mag a mag a mag a mag. Investigation yi muy def fii yëpp, yii moo ci gën a tuuti. Ndax gis nga jumaa jooju nag ci biir dëkk bi, minaare ya, karo ya, commencé wu ko de, mais xam naa moo ko églé yëpp. Soroor ya moo ko def, moo indi karo yi, moo def lépp. Kon nga xam ne loolu mag na. Pont yi fi nekk ci biir dëkk bi, trois pont ngi nii fi moo ko fi def. Nga xam ne bu nawetoon dawtal yi dañu ñëw yàq dëkk bi ba dootoo mën a jàll. Yooyu yëpp moo ko def. Créé fi ay GIE yoo xam ne sa waay ku ne di la jox xaalis ngay liggéey di def ay rotation, ñuy def ay rotation. Loolu yëpp moo ko def. Mbaye Faye bi ñu fanaanoon fii di wax ay jëfam du jeex. War na ñii yëpp, ñii mën nañ koo témoin. Nit ku baax ngi noonu, nit ku bëgg cosaanam ngi noonu. Dëkk bi saa yu Ndakaar kii rek saa waay mu ñëw fanaan si, fanaan bi bët set. Am na fi kër, am na kër commune ba Ngoundiane. Booy jàll kii xam naa bu ko xamul itam war na koo gis. Waaw, mooy boo daggee tali bi rek booy dem ci garage bi foofu ci booru boutique bu mag boobu rek mu nga fa.
Nga fàttali mënoo tudd, tonton?
Man maay El Hadj Moussa Sène.
El Hadji Moussa Sène bokk ci ñi nga xam ni ay jegeñaale Mbaye Faye lañ. Ñu ngi nekk ci benn place boo xam ne benn institut islamique la bu muy tabax fii. Yàlla xam na ni bëgguloon sax nit ñi gis chantier yi, nit ñi bëgguloon sax nit ñi gis li mu fiy def. Daf ko bëggoon nëbb ba lépp sotti, mu teg ko ci loxo waa dëkk bi ak loxob gouvernement bi ak loxo askan wi, waaye ak loxo surtout ummatul islam, ñu jariñoo ko, parce que képp ku tabax école boo xam ne doomu jullit yi ñoo fay sàkku xam-xam, man nga ko defar, waaye defal nga ko itam képp koo xam ne yaa ngi incarné l'islam, képp koo xam ne jullit nga. Te lii firndeel li ma wax, tonton, dafa mel ni ci chef yi nga xam ne mooy chef de chantier yi nekk ci biir chantier bi, am na ci koo xam ne mooy seen imam ratib.
Waaw, mooy imam bi, imam yi jumaa jële ci biir dëkk bi. Mooy Abdou Tine. Moo nekk fii di liggéey.
Mbokk yi
Encore am na benn kër suñu amoo bu nekk fii, seen kër la jóge. Moom presque dafa yaroo amoo la, mais barki dem rek lay door a indi peinture bi. Dalee naa tabaxal ji jumaa ji mucc ajib biñ pareegul sax inauguré kuñ ko. Xam naa bi ñu koy inauguré dina fexe Adja yëg ko, ngeen ñëw. Xam naa boobu rafet na trop, rafetaay boo xam ne ndax bu mu koy commencé de des ma ne Moussa bu ci dërëmu kenn dem, Bay leen maag moom bépp kër bu muy pare. Engagé waat jumaa ji ak institut islamique bi. Institut islamique bi nag nee na moo koy tabax dërëm par dërëm yi nga xam ne saa moo ko ñaqal boppam. Bëggul dërëmu kenn dem ci. Bu paree, élèves yi fi xel di jànge, kenn du fay. Maître yi fi xel di jàngale moo yor seen solde. Loolu rek doy na njaamu Yàlla. Waaw. Waaw, tey da sëkk, wax dëgg si Yàlla. Ñu di ko ci gërëm.
Mbokk yi, xam ngeen ni Mawlana subhanahu wa taala dafa wax ni: wabtaxi fi ma ataaka laahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: i'mal li axiratika ka annaka tamutu gaddan wa i'mal li dunyaaka ka annaka tu'ishu abadan. Kon bu ñu ñëwee ci chantier bi, ginnaaw sëñ Moussa mi ñu fekk itam, ñu fekk ci chef de chantier bi ak ouvrier yi nga xam ñoo fi nekk, koo xam ne mooy imaamu dëkk bi, mënut a ñàkk. Kon ñu ànd kaaw nga wan ñu imam bi, boo ko defee ñu découvrir, ngeen découvrir leneen lu bees, waaye lépp tënku ci li nga xam ne mooy liggéey yu am solo yi nga xam ne jàmbaar ji nga xam ne dañ koy boole ci jàmbaari lislaam moo ko def. Ndax képp koo xam ne yaa ngi dimbale nit ñi ci baax, yaa ngi dimbale nit ñi ci jub, yaa ngi dimbale nit ñi ci liggéey, yaa ngi dimbale nit ñi ci taqwa, ndax Yàlla mu ne taawunu alal birri wa taqwa. Dimbali leen nit ñi ci bokk ak ñoom li ngeen am, dimbali leen nit ñi ci xamal leen seen cosaan, dimbali leen nit ñi ci xamal leen seen diine. Wala taawunu alal ismi wal udwan, bu leen leen jàppale ba ñu nekk seen ay noon, maanaam bu leen leen xeeb. Boole koo xeeb mu nekk sa noon, koo jéppi mu nekk sa noon, koo nawloo mu nekk sa noon. Kon boo fexee ba soxal ndimbal loo xam ne day ànd ak wegeel ak nawloo, mu nekk sa soppe ba faw. Loolu muy dëgg-dëgg taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Loolu moo sabab suñu déplacement ñëw ci dëkk bii nga xamante ni bii mu ngi ci wetu Ngoundiane. Xanaa nga fàttali ma dëkk bi, tonton Moussa.
Fii mooy Mburuwaay.
Mburuwaay.
Fii mooy village natalam.
Bu Mbay Fay.
Fii la juddoo, fii la yaroo.
Macha Allah.
Baayam fii la juddoo, fii la yaroo. Yaayam fii la juddoo, fii la yaroo.
Ñu dem seeti imam bi. Imam, nuyu naa la ba noppi. Mbokk yi ñu seetaan, li tax ma ñëw ci imam ak wan leen image yi mooy beneen leçon daf ciy génnaat. Ki ñuy waxtaane jàmbaar la ci wàllu lislaam, wante dañu gis ni ñu bëri bu ñu nekk ay imam wala imam ratib, xëy na mun nañu teg ci suuf métier yi ñu nekkoon. Te xam ngeen ni lislaam dafa nangu dëgg-dëgg nit ki bu amee pas-pas dafay nekk jàmbaar. Bu weesoo âge bi, muy at bi nga xam ne am na ko, waaye xam-xam bi mu àndal itam teewul muy joxe exemple bu am solo, muy jiite nit ñi ci chantier bi. Loolu beneen leçon la ci wàllu lislaam. Kon mu mel ni dëkk bii, ci gàttal, dëkk bi moo nekk dëkk boo xam ne dëkkub ay jàmbaar la. Yal na Yàlla yokk fi leeram dëkk bi. Tubarkàlla, tubarkàlla. Imam, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Noo lay fay.
Ñun kat, li taxoon ñu ñëw fii, dañu ñëwoon di seet benn benn jàmbaar yoo xam dañu dëkk Sénégal, di def ngir yoonu Yàlla kese. Ñu war a feeñal seen ay jëf, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, di waxtaane xéewal yi Yàlla def lu am solo la, parce que sant moom la Yàlla santoon sallallahu alayhi wa sallam. Te atahaddasu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ñu ni du ñu topp rek di critiquer ak di wax, waaye dafay jaadu itam ci communication ñuy feeñal liggéeyu nit yu baax yoo xam ni ñu ngi ci biir réew mi. Tey ñu ñëwoon fii ci dëkk bi tudd, nu mu tudd sax dëkk bi?
Mburwaay.
Mburwaay. Ma fekk la nga nekk di liggéey ci benn institut islamique. Ku ko fi taxawal?
Waaw, Mbay Fay. Mbay Fay.
Yow mi doon doomi daara de di liggéey ci luy tabax institut islamique moom, xam naa ni sa mbégte lay doon.
Waaw, te lay doon moom. Ndax vraiment Mbay Fay moom jàmbaar la moom. Dafa bokk ci jàmbaar gooy dëkk ci Sénégal moom lay wax. Te maanaam moom am na ñu ko ëpp alal fii, ci lu muy def fii kenn du ko, parce que moom chaque année lu muy nit yëpp yóbbante ay nit ay Makka, muy ziar yoon sallallahu alayhi wa sallam, di dem umra, di ñëw ngir Yàlla yonte yëpp. Lépp lu mu def nag, Yàlla rek a tax muy def, du ko gëstu lu ma def, fàtte na loolu. Kon kooku day liggéey ngir Yàlla ak yonente bi ak jëm suñu doom yi nga xam ne moom tax mu tax. Te li xam ne itam li ko Yàlla sa borom dénki, da ko dénk rek, bu ko neexoon mu def ko feneen. Yàlla mën na ko yër itam mu def yé moom mu def anam yoo xam ne bokkul ak yi mu sumb. Ndax lii boo ko seetee, li ay exemple bu baax la. Def si ay école, def si ay suite présidentielle, def si juma, def si ak yoo xam ne mooy wóot ay ustaasam, mooy saytu seen lépp. Lii mooy bureau bi, lee mooy siège présidentiel bi, foofu mooy seen logement yi. Lépp nga fa nag. Waaw, lépp nga fa nag. Kon kooku moom Vraiment.
Kon école bi dafay amaale internat, xale yi fi la ñuy nekk.
Exactement, waaw, internat, waaw, exactement, waaw, da koy am. Lépp, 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 lépp la àndal, lépp la àndal. Kon nag ñu ko sant bu baax a baax a baax. Te moom itam dana bu baax, ndax moom moo may bu Makka. Dem ziar bi ñëw, Yàlla ak moom, ak sama morom, ak sama beneen imam, sama doom baay la. Dafa ñoo àndandoo dem.
Yéen ñaari imaam yëpp mu yóbbu leen Màkka.
Waaw, ñu ñaar yëpp ñu ba leen yóbbu ñu Makka. Waaw, kon loolu sant Yàlla bu baax la. Waaw, xam nga nit ku baax bu nekk ne, xam nga nit dëgg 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 bu soxoree daa amul. Ku am dëgg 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 yenn soxor xajul si bopp bi, te dafa yéene ñëpp. Te xam nga soxor baaxul. Baaxul. Xam na moom dikk na si hadiis yonent bi. Waaw. Alxasadu
yakulul imaana kama yakulul naarul xataba.
Voilà, mu ngoog. Kon jeex na. Eggal nga ko.
Waaw, alxasadu yakulul imaana kama yakulul naarul xataba.
Voilà, mu ngoog.
Ni safara di lekke matt la kiñaan di lekke ngëm Yàlla.
Voilà, mu ngoog.
Moo tax kiñaan baaxul, te ñàkk kiñaan mooy boo gisee sa mbokk muy def lu baax, wax ko.
Wax ko, wax ko, bul ko siis. Waaw, waaw. Ena damu baaxul, waaye nag suul jëf baaxul.
Damu baaxul, waaye suul jëf itam moo gën a bon.
Moo gën a bon, mu ngoog, moo gën a bon. Kon lii mooy li nga xam ne Mbaye Faye moo nekk si biir dëkk bi. Temps si ginnaaw rek, dëkk bi yëpp, maanaam ménage bu ne am na saaku ceeb. Dëkk bi nu mu rëy nii yëpp, ba kaw ga, ba booru Xombol.
Sancaan yeeg ñëpp.
Waaw, yëpp, kenn ku ne am nga saako ceeb. Yàlla rek ak tax ak ñoom mooy ndax dama ne sama dem dinaa ko def. Moom nag day jëf, mais du ci boole wax. Kon kooku mooy liggéey tudd ngir Yàlla tax. Waaw. Wutul ko sax, wutul leen. Dem na ci feebar, dem bu taw, dem na rek. Mu ne fii daal li lépp looy liggéeyal, liggéeyal te Yàlla tax. Bul séentu ngërëmu nit, ngërëm Yàlla mu ne moo ëpp. Waaw, waaw. Saabu na borom ngërëmee rek, lépp mat na. Mais nit mbur waa yëpp ko doon gërëm, te incha Allah gërëm jëriñul dara. Jëriñul dara. Jëriñul dara.
Bu la ñëpp gërëmee te Yàlla gërëmu la, amul solo.
Amul solo. Kon nag ngërëm Yàlla moo ëpp solo. Borom kii.
La tatlubu ridaul maxluq bi suxtil xaaliq.
Mu ngoog, mu ngoog. Jeexal nga wax ji. Mu ngoog. Kon nag sant la bu baax a baax. Di sant la alayhi wa salaam. Sant ma di leen sant itam. Ndax yii moom itam lu am solo la. Lu am solo la. Xam nga nit bu jëfee itam ngay di feeñ al jëfam, dafa baax. Dafa baax comme nii ngeen di def. Te image yi fu ma génn, ñëpp xam ne ku ko xamal dina xam ne Mbaye Faye moo def lii, def lii. Te itam lu baax lekk la. Bu nekkoon leneen, kon day am kersa. Mais bu ko gisee si image itam, day kontaan. Day kontaan. Ndax lu baax la. Ku nekk ku baax ku ne, bu ko gisee day kontaan, am si moom yite bu baax a baax a baax.
Surtout fii la ñu fekk, fii ñu la fekk nii nga xam ni daanaka moo ñu tax a jóge Dakar. Ndax ñun l'islam dong moo ñu yitteel, jàngale alxuraan dong moo ñu yitteel. Mu nekk benn entrepreneur, Mbaye Faye, dëkk fii ci cosaanam, ñëw di fi tabax benn institut islamique bu toll nii, boo xam ni mina rawdatu atfal ila thani sanawiya, maanaam préscolaire ba terminal. Xale yi di def internat ci biir, maanaam nekk fi féeti fi. Mu ni xale yi fiy jànge du ñu fay, ndax moom mooy fay jàngalekat yi fiy jàngale. Te bu noppee day jël école bi teg ko ci loxo gouvernement bi. Bu noppee gouvernement bi ñoom ñooy xool nu ñu koy encadrer ba nga xam ne day am collaboration ba xale yi fiy jànge, diplôme yi ñuy génne dafay valable, ñu mën ko présenter fu nekk. Bu dee baccalauréat, ñu mën a dem ak directement ak moom dugg université. Xam ngeen ni loolu liggéey bu am solo la, œuvre bu am solo la boo xam ne ëpp naa nëpp nëpp la, ëpp naa bañ a wane, ndax toujours écran yi ñu ngi ci wane loo xam ne tollul nii ci am solo, loo xam ni amewul importance ni. Kon di jeexaat, di sonn, di feeñal ñi Yàlla dimbali, defal leen wërsëg. Parce que ndax wërsëg nit du ko sàkkul boppam, nit du ko fàggul boppam, Yàllaa ko koy fàggul. Bu la Yàlla dimbalee nag, nga jël sa alal, alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi sirran wa alaaniya yarju tijaratan lan tabura. Ñi jël seen xaalis di ko financé ci yoonu Yàlla, ci lu fés ak lu nëbb, nañu xam ne ñu ngi jëndante ak di jaayante ak Yàlla njaay moo xam ne amul benn pertement. Mbokk yi, ngeen topp ñu ba léegi, ñu ngi ci Al Irshad. Daañu am yeneen réaction yoo xam ne daañu ko jël ci li des ci émission bi ngir ngeen xam liggéey bu am solo bi. Jubluwaay bi nag mooy képp ku Yàlla mën a gan, na nga gestu, nga gestu fi nga dëkk. Bul fàtte say mbokk, bul fàtte sa cosaan.
Ci wàllu nafaqa, muy ndimbal ak dépense, ci wàllu taawun, muy solidarité, ndimbal, ci wàllu dimbali leen ci yoonu Màkka, ci wàllu dimbali leen ci lu ñu lekk, waaye ci wàllu modeste ci seen kanam. Bu leen jaay mukk loo xam ne saxul, bu leen jaay mukk loo xam ne amul, ndax man tawaddaa rafaahu llaahu, ku wàcce sa bopp Yàlla yëkkati la. Yéen ñi am alal, génneeku leen ñi amul alal, ngeen dimbali leen, taxawu leen. Yéen ñi am alal te am cosaan, génneeku leen seen cosaan te xool ñi fa dëkk, ngeen taxawu leen. Fii ñu nekk ni exemple la. Loolu dong mooy sababu ñu ñëw fi pour def ak yéen émission boo xam ni dina may courage képp ku loxoom jot ginnaawam, muy gestu gannaawam. Ñu continuer ci émission Al Irshad. Yéen a ngi seetaan Al Irshad ci Sen TV. Jóge nañu ci institut islamique bu am solo bi nga xam ni fa la ñu jóge sànq. Gis ngeen li fa feeñ ci ay ngëneel, li fa feeñ ci ay kàddu yu leeral yu am solo. Dugg nañu nag ci village bi nga xam ni ay kàddu yu seede yu bàyyeekoo ci imam ak chef de village bi nekk ni sama ndeyjoor, ak suñu papa ji bokk ci notable yi dëkk bi, di kilifay dëkk bi. Ñoom ñëpp kenn ku ne dina yëkkati kàddu. Xam ngeen ni ñii ma seq, ki nekk imam, dara ci àdduna jaralu ko wax lu ko wóorul, wante itam dara ci àdduna jaralu ko muy nëbb lu baax lu nit def. Niki chef de village bi itam jiite dëkk bi yëpp, nga xam ni moo yilif ñëpp, ak suñu baay bi toog, nga xam ni itam noonu la mel. Nga xam ni kon li ñu waaj di tatagal ci ay seede, wa ma shahidna illa bi ma alim na bi Yàlla wax rek ci la ñuy dund. Mag ñi duñu wax mukk lu ñu xam. Ñooñu nag la ñuy tatagal seen ay kàddu ngir ngeen xam ni kat ataxaddasu bi nicmatillahi shukrun, lépp xéewal la te xéewalu Yàlla la. Kon faw ñu koy waxtaane ci loxo bi ko Yàlla awale te mu tas dem ci ñi ci des. Loolu dina nekk tuyaaba ci ñi koy wax, nekk tuyaaba ci ñi koy déglu, comme ni mu nekkee tuyaaba ci ki koy def. Loolu moo tax yonent bi ne ataxaddasu bi nicmatillahi shukrun. Bu ko defee kon damay daal di commencer ci chef de village.
Yaakaar naa ba ma juumul, fan yi passé rek, commune bi, yaakaar naa Mbour Waajif lu mu yaatu yaatu, yaakaar naa njël bu nekk dugal na fa saako ceeb. Kon loolu yaakaar naa moom bokk na ci yoo xamante ne yuy luy jur yiw la. Yaakaar na loolu rek, loolu la fi mujjee def. Gis nga jimaa ji ñu nekk nii, yaakaar naa itam am na lim ci dugal loxoom. Gis nga karo yi nga xamante ne moom moo fi nekk, moom moo ko fi def. Peinture bi itam, wax dëgg si Yàlla, alhamdulilah, moom moo ko fi def. Soroor yi nga gis ñu taxaw nii, Mbay Fay moo ko fi def. Kon mu ngi def lim fi man ak li mu manul. Gis nga armeel yi nekk fii ci biti, am na ci armeel yoo xamante ni wax dëgg si Yàlla, masha Allah, moom moo ko clôturé, te du benn du ñaar. Loolu moom yaatu na fi trop, loo xamante ne moom wax dëgg si Yàlla doomu dëkk bi la, waaye bi ko Yàlla dimbalee ba sedd ko alal, wax dëgg si Yàlla fàttewul ay mbokkam. Boo ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, parce que nit ki bu fekkee ne mu ngi liggéey te Yàlla tax rek, nanga ko koy waxal te Yàlla tax. Te wax dëgg si Yàlla, Mbay Fay moom fàttewul ay mbokkam. Wax dëgg si Yàlla, bi ko Yàlla dénkaane lim ko dénkaane, pourtant mu ngi koy séddoo ak ay mbokkam, parce que li ko Yàlla warsigal ak lum tuuti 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 nag, du ci fàtte ay mbokkam. Comme ba jëfin wi nga xamante ne moom moo ci mujje, mooy fan yi passé, mooy ceeb bi mu fi mujjee joxe. Xoolal Mbourwaay, boo doon seet ci commune bi, bokk na ci dëkk yoo xamante ne moom moo fi ëpp, waaye yaakaar naa njël woo gis fiñ toll nii dugal na fa saaku ceeb. Te loolu itam wax dëgg si Yàlla, awaa loolu am na lim fi mës di doon def awaa commune bii di ñëw àgg si fii si, parce que yaakaar naa toujours ma Moussa mi duma bàyyi mu fen. Am na, gis nga bi dikk Moussa fale, toujours ma fa la gaa yi doon jële ceeb bi mu doon joxe noonu. Kon loolu, xanaa kay ñu di ko ñaanal rek, Yàlla mi nga xamante ne moom moo am pay, Yàlla na ko saa borom fay. Ak bokkul ak ñi nga xamante ne ñoom lay yóbbu chaque at. Am na ñoo xamante ne da leen a yóbbu Makka, dégg nga, Moussa mi mën na ci wax dara. Am na po yoo xamante ne boo génnee fii, gis nga boo toppoon bet mi fale, am na po bi nekk fale ci feu ba, moom moo ko defaroon. Wax dëgg si Yàlla, am na beneen bi nekk yoonu jaag fale itam. Wax dëgg si Yàlla, am na lim fa ca def itam. Mbay moom, wax dëgg si Yàlla, fàttewul ay mbokkam. Moom mu ngi def ci li ko Yàlla warsigal ci biiru mbokkam. Kon moom liñ ci mën a teg mooy Ñu ñaanal ko saa borom mi nga xamante ne lu mu aar mu aaru, yal nañ ko saa borom dollee aaral. Wax dëgg Yàlla, gàcce ngaalaama Mbaye Faye, mu ngi liggéey, waaye nag fàttewul ay mbokkam. Wax dëgg Yàlla, li mu bokk, li mu moom, mu ngi koy séddoog ay mbokkam. Wax dëgg Yàlla, jërëjëfati. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëfati.
Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Daal li nga xam ne moom ngeen di laaj ci Mbaye Faye, lépp lu ci waay wax la des te waxu ko moo ëpp ci li mu fiy jëf. Te jëf gi nga xam ne moom la fiy jëf, da koy jëf ngir Yàlla. Comme da koy jëf ngir Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxawu. Lépp lu mu man mu di ko def ci dooleem, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa yokkal. Liggéeyam Yàlla na barkeel. Njabootu Mburwaay gi yëpp ak li wër Mburwaay, communauté rurale Mbaye Dione gii laa la mën a wax de. Ku wax digganteem ak Yàlla, Mbaye bëgg na ko lool, te lu mu ciy jëf kenn mënu ko wax. Te jëfu dara ngir Yàlla ak yonent Sëñ Tuubaa rek moo tax muy jëf. Kon Mbaye, li ma la ko mën a waxee, gis nga jumaa ji ci biti rafet na de, wante boo duggee ci biir moo dàq, te kenn defu ko lu dul Mbaye Faye. Kon Mbaye Faye, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Sant nañ ko bu baax a baax te di ko ñaanal li nga xam ne moom lay jëf daal, te Yàlla rek a tax muy jëf. Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa yàgg a man loo. Liggéeyam Yàlla na gën a barkeel, Yàlla na ko Yàlla taxawu, taxawu ko njabootam. Yéen ñi nga xam ne moom Yàlla boole na la ak yéen, Yàlla na ànd gi rafet lool te yàgg. Mbaye day am nañu ci moom cant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax Mbaye day jëf ngir Yàlla, day jëf ngir Yàlla. Ndax Makka gi nga xam ne moom la ñu wax, liñ ci yóbbu ci ay doomu aadama Makka bari na, te defu ko ngir Yàlla, ngir dara, ngir Yàlla ak yonent Sëñ Tuubaa rek. Kon Yàlla na ko Yàlla yokk lépp lu muy def te mu man ko, Yàlla na ko yàgg a man. Sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu ñu wax ci Mbaye, ci li muy jëf, la nga xam ne moo des ci waxu nu ko moo ëpp. Mais nag day def rek te Yàlla tax. Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa yàgg a man loo ci li muy def. Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla lafal ko cat, te liggéeyam it Yàlla na barkeel. Yàlla sam ko, samal ko njabootam. Lépp lu mu ragal, Yàlla na ko ko Yàlla daqal. Lépp lu mu bëgg, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal. Sant nañ ko bu baax a baax a baax. Jëfu Mbaye daal, saawaay, kenn mënta wax nu mu tollu. Addina yëpp lay jëfal nag. Fonk na ay bokkam, fonk na ñëpp nag. Te itam, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbaye daal amel nañu ko cant bu baax. Événement bu mos a am ci Mburwaay, Mbaye da ciy def dooleem te Yàlla rek a tax. Événement gu fi mos a am, Mbaye da ciy def dooleem te Yàlla rek a tax nag. Kon yal na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa gën a man loolu muy def. Sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Amel nañu ko ngërëm bu baax a baax a baax. Yal na fi yàgg, yal na ko Sëñ Tuubaa taxawu bu baax. Kon jërëjëf. Lépp lu waay wax ci Mbaye daal, mënuñu wax léppam. Mais nag yal na fi yàgg rek te ànd ak wér. Li mu man ba di ko def, yal na ko yàgg a man. Barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Mbaye Faye nag, wax ci moom fii ci Mburwaay, boo ko seetee, li dale ci ñun ba ci xale yu ndaw yi ak mag yi, li ci nit wax moom yomb na lool. Dégg nga de? Tamxarit bi paase, dañuy jékki-jékki rek mu yeewu fee yëkk fajar teel, boo xam ne ay 400 000 la ko jënde. Ci dëkk bi dong la ko defal. Demaat ci bee jàkka, defaat noonu. Demaat ci bale, defaat noonu. Jàkka yeeg nekk yi nekk fii yëpp, yëpp la fu mu ne mu yeewu fa yëkk, yëkk boo xamante ne boo ko gisee daal, macha Allah, ay yafal. Te loolu su may bone la, loolu moo gën a tuut ci li mu doon def fii. Ndax wax dëgg si Yàlla, bi mu nekkee xale ba léegi dugg ci liggéeyam bi, fàttewul ay mbokkam. Lu mu am mu ngi koy bokk ak mbokkam. Ba mu nekkee xale la, sunu rak la. Wante nag wax dëgg si Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñooy ay magam, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Yal na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Tundu Ngoundiane bu amoon ñi mel ni moom ñu mat 10, kon Ngoundiane romb na fii mu nekk. Loolu moom wóor na ñëpp. Dégg nga de? Lu mu am ci àll bi indi ci tundu Ngoundiane, yemale ko Mburwaay gi mu juddu kese nag. Te boo ci bëggoon a xam dara, boo demee ba Ngoundiane nga laajte foofu rek comme nii, wala Samel wala feneen wala Cangaay. Dégg nga de? Teen yi nekk foofu yëpp la wutaloon ay pompe. Booba ndox mi jafe na. Pompe yoo xam ne courant lañ koy fayee. Courant lay monter, génne ndox. Nit ñi ñëpp di root bidon 20 litres, 10 francs. Ñëpp di ci jariñu.
Dégg nga de, def na loolu fii.
Macha Allah, loolu de ak may la moom.
Mbay moom, yal nañ ko fi Yàlla bàyyil ba ci kanam. Bëgg naa ci mos tuuti séeréer nag. Waaw, Mbaye Faye, i jigeero ndaf dum in askan ne Mbourwaay, i jigeero ndaf dum in askan ne Mbourwaay. In way sant ana, ñaanana a Roog, Roog a xaƴin me bo na paam no katanum, barke yonent bi, barke Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ge jefa meeke a waag ɗaan jef, a waag ɗaan jeg to xeeñum ci'eeran te jefin, waaye nig Roog a dimle an a ci'in o ten te jeg xeeñ le jeftina kam fog we ten, a fi'an to Roog a tax, a bugayo pogum, a fonkayo pogum. Kon Mbaye, gaci ngalama, jërëjëf Faye, yasam o miñ paam in, in way ñaanananga geene. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum Mansour, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama jigéen, comment adresse tur wi, Adja. Maa ngi nuyu Adja, di la nuyu Mansour, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom, yàlla na Yàlla fay leen. May def ay témoignages yu tuuti ci Babacar Mbaye. Mu nekk nit ku baax, ku Yàlla baaxal, nga xam ne jàkka ji nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo nii, ngeen gis ni jullit dafa génne, daanaka moo karole lépp li muy def ci biir Ngoundiane nag. Loolu moo gën a tuuti. Kër gi ñu jàkkaarloo muy kër chef de village, am na ku mu fi yóbbu Màkk. Soo geesoo sa ginnaaw tuuti, am na seen ndaw soo jàkkaarloo mu toog ci buntu kër gi, kaalawu ka benn kaala bu jaune, moom moo ko yóbbu Màkk. Ñaari nit yóbbu na ko ci dëkk bi Màkk fii Ngoundiane Samel. Mu nekk nit ku baax koo xam ne ku Yàlla teral la, ku Yàlla teral te bokk nag ay bokkam teraanga bi ko Yàlla teral. Man mii de maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom, li mu yor yàlla na lu mu mën ren, yàlla na ko mën déwén. Ngoundiane yëpp daal, en tout cas Ngoundiane yëpp a ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom, ndax jëf ju rafet rek la fiy def, xeebul waa Ngoundiane, xeebul ay bokkam. Loolu daal mun naa ko témoin ci moom, ma di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla fay. Ki nga xam mooy bras droit am di mu Alhaji Moussa, mu nekk nit ku neex a àndal, nga xam ne xeebul benn doomu aadama te du changé. Noo ko fekkee ren, su dee ne boo ñëwee noonu ko fekkee. Ñu di ma di waa Ngoundiane yëpp sant nañu Moussa, ndax tam moom mënoon na jiital Moussa, te Moussa aussi du doxal mission bi ci yoon, waaye mission bi Moussa ci yoon la koy teg. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu Borom nag, suñu Borom guddal seen fay, ndax nag bu fekkoon amoon nañu 10 yu mel ni moom ci biir Ngoundiane, kon Ngoundiane dépassé na fii. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom mi nga xam ne moom mu am pay, yàlla na ko Yàlla fay ngeen gi pay. Man de sant naa ko bu baax. Boo gisee, gis nga depuis 4 heures ba léegi ñu ngi nekk, bala 3 heures demi boobu. Boo gisee nag ma perte sama temps ngir rek ay jikkoom yu rafet. Ne bu fekkoon ne dafa nekk beneen genre, kon xëy na mun na am, kon peut-être kon moom du ma jaral may bàyyi sama yitte di dox ci ay cours, ci ay soxlaam. Man sant naa ko bu baax. Te tamit li ma leer booy leer Yàlla, boo interview woon ñeneen fii ci biir dëkk bi ñuy wax Samel, nañ la wax ne Bass mi li mu wax dëgg la. Lii lu man inventé wu ma, parce que man amul benn doomu, amul benn dara doomu aadama loo xam ne jaral na ma ma wax lu dul dëgg, amut. Lépp lu ma la wax suba ma nga jàppal loolu moo am ci doomu aadama bi, parce que man ku rafet, bu sa jikko rafetul, mënu ma ànd ak yow. Man borom jikko ju rafet rek laa mun a àndal, parce que man du ma ànd ak nit ngir alal, du ma ànd ak nit ngir taar, du ma ànd ak nit ngir juddu, du ma ànd ak nit ngir dara. Li ma ànd ak doomu aadama mooy jikko ju rafet. Moom rek laay ànd ak doomu aadama, waaye du ma ànd ak doomu aadama moom mukk ci loolu jikko ju rafet. Man loolu noonu la ma Yàlla binde. Mansour, vraiment maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi sant sama jigéen, ndax vraiment gis naa yëg bi ak ni ngeen ma taxawoo. Sincèrement, yàlla na Yàlla taxawoo leen foofu. Fii nag laa juddoo en 1965. Fii gis nga fa la nga jàkkaarlool ne clôture ba la ngay gis, foofu la ñu rob sama papa. Fële lañ ko rob, ñu ngi ko fa rob en 1976. Bu ñu jógee léegi mun nañ fa jaar sax moom moo ngeen ziar armeel ya. Kon yàgg dootuma xele, daanaka sama 50 ans teg na. Kon daray doomu adama jar lu ma wax lu dul dëgg. Waaye kon Mbaye, vraiment gàcce ngalaama Mbaye, yàlla na ko Yàlla yokk. Lu baax daal la fiy def. Lii daal Mansour la amul lu ma mën a seede ci moom rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci bàyyi xel bi ak ànd bi ngeen àndoon ak seen émission Al Irshad. Am nañu mbégte lool ndax ki ñu doon waxtaane ak li ñu doon waxtaane ak jëfam yi tax ñu ko doon waxtaane fii ci Ngoundiane ak fii nga xam ni mooy cosaanam di Mbarwaay bi nga xamante ni bii ñëpp seen ay kàddu yu seede benn la, muy baax rek, baax kese, te baax la Yàlla bëgg. Al birru la yubla wa zanbu la yunsa, i'mal ma shi'ta kama tadiinu tudaan. Lu baax dong la waay di def te du ko rëccu. Lu baax dong itam moo am solo. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha.
Wa ma rabbuka bi salaamin lil abid. Kon Mbay, ñu ngi lay ñaanal bu baax, say mbokk yëpp àndandoo ni baax nga. Waaye ñu li ñu amaloon solo mooy l'islam bi ngay taal fii ak école ak daara yi ngay tabax fii. Yal na Yàlla sottal lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.